Dikkati naa ala boni boobu le rupture. Tribune yéen kaay lii la xëyee niki tey. Yéen kaay bi des média bi naan maan mi ngi de yéen a commandé rupture. Fi mu ne mbi coog mbaaloo xëtanteeg gëjjanteeg mattante werante goo xam ne tulleeg maale lii lañ leen livré. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension, fi mu ne askan wi ci boppam lan daal di fàtte tabbal géej seenu bëgg-bëgg fayalaaxu di xiiroo ko ŋaayoo waxtu wa nga xam ne askan waa ngi ci coono goo xam ni maar di Italie. Yéen kaay bi des média bi naan maan Ousmane Sonko moom ma ngay jaay carte membre am, Diomaye Faye di créer ab parti politique am. Yéen kaayub des média bi naan maan lii mooy rupture. Ah Babacar Ba, Forum du justiciable, naan ak lu mën a am askan wi ci boppam jël leen seen responsabilité, lii mooy dëgg. Babacar naan ci temps fi réew mi toll, kenn ki moom fi mu ne njaayum carte de membre la tal ka ca des. Babacar naan taxawal ab parti politique, fi mu ne jafe-jafe kopparuk askan wi, seen xiif, seen mar ak seen coono maar de Italie nekkatul nag priorité dëgg-dëgg ci ñoom. Askanuk réewum Sénégal, Babacar Ba naan leen peuple sénégalais, booloo leen seen doole, fàttali leen dëgg-dëgg lan mooy priorité. Yéen kaayub des média bi naan ci temps vraie rupture bi nga xam ne duo Diomaye Ousmane Sonko moom lan nu jaayoon, tàbbal nañ ko géej nag fa yàllaaxu. Ñu nekk ci jeu tàppante daw ku ne wër sa morom ba maar de Italie. Waxtu wa nga xam ne yaakaaru askan waa ngi tàmbale yankeeku, waxtu it ba nga xam ne askan yi ngi leen doon xaar ñu teg ay actes yu concret, ña ngay gën di bëx-bëxal xolu askan wi rek, tàngal seenu xol ci yaakaar gu tas rek. 2 at gannaaw seenu fal ci woote rupture, bilan ba mooy tàqalikoo, kee di jaay carte, kee di taxawal parti politique. Tribune naan man tension, waxtu wa nga xam ne ña ngay jaay carte ak di taxawal parti politique, fi mu ne nawet bi moom tàmbali na ci Sénégal, bëx-bëx jural njàqare baykat. Gerteeg daaw gi ci boppam ba tey am na jafe-jafe jar. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas président Diomaye moom ma ngay catal di xool nag dëgg-dëgg fees ti bee ci Pastef ak ci APR rof ci partem. Yéen kaay bi naan man fi mu ne président daal ma ngay raay mbeleelu la koy Abdourahmane Diouf ak Awale moom tekki nan fa nu bokkoon dem takku ji ca président. APR naan ab arnaque politique goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko, fi mu ne moom la ñu am. Sud Quotidien naan man coalition Diomaye président day fi mu ne soobu nan nag ci ñaabar ñaabari taxawal daal ab parti politique. Tribune yéen kaay naan déet, moom président Diomaye nee na 306 ci ay maire nguufaan nan ci moom. APR naan kon ab arnaque dëgg nga nekkee ci temps ci réew mi. Le Peuple Quotidien naan man APR day ma ngay dénoncer arnaque gii. APR nga naan ab propagande politique la goo xam ne ma ni la lamb daj moom dina leen tëj ci réew mi. Lii ñu wax ne am nañ ko ci maire dardari wax ko yomb na, waaye teg leen ku ne wax ne maa dem, lii daal moo leen di të ba nii amul benn liste boo xam ne bu crédible la buñ mën teg loxo goo xam ne teg nañ ko daal ne ñii ñoo ñaabar ñaabari dem fekki président Diomaye. Tension, Le Point Info naan man en tout cas yenn ci maire ña ngay tontu waa APR de naan ñaabar ñaabari nan demande ak président Diomaye dara du ko dindi. Cib communiqué boo xam ne Samba Sall moo ko xaati, maire bu Dabali, ña ngay naqarlu tuuma yi nga xam ne APR teg na ko ci seenu ndoddu, te naan seen dem googee ca palais ba ma ni la liberté lan ci àndal ak responsabilité, te naan ngémbu nan ba dëgër, tension, ngir ànd ak président. Le Point ci naan maan laaj ba moom moo di lan moo tax Pastef nag yéex a dàq nag président Diomaye, ndax la gaayay def ñu leen di dàq ma ngi koy défend moom président ba ni copp taxawal ab parti politique am. Nee na booba Moussa Niang gëm sa bopp ci pétrole beeg gaz beeg bor bi ma nga naan loo ci man ci déggin mani la mensonge d'état goo xam ne foo ko natt weesu na ko moo ama ay ata ngi nii mani la sénégalais yi ñu leen di wax même refrain nan leen pétrole beeg gaz bi dees da joyanti bu baax a baax réew mi, duufal sunuy poos, soppi sunu dundin, saafara yi jafe-jafe yi nga xam ne chômage bi mi ngi koy am ci réew mi. Lan mooy justifier nag jamono ji ñuy wax daal cette génération yi nga xam ne ñëwagul, waxtu wa nga xam ne génération gii ma ne la xiif nañu, sonn nañu, borub Sénégal gi ñaabar ñaabari na fi mu ne tey la sunu ëllëg la ñuy nguufaanal waa ëllëg, fi mu ne waa tey ci boppam dañ ko amagul di. Moussa naan jaaxle naa daal. Tribune yéen kaay naan man desal ak man ma xamal la ni ca màggaluk Daaru Xudóos ba ñaabar ñaabari nan fa sàkku nag libération bu Xaadim Ba bi, waaye tam interpellation bu ministre Cheikh Diba. Gaa yaa nga naan yaa xayti mu laa ba leen Xaadim nag mu dem ñibbi, waaye loolee ña ngi ko jagleel ministre Cheikh Diba ngir mu xam dëgg-dëgg dimension sociale ak humaine boo am d'affaire bii nga xam ne ñaabar ñaabari nan te communauté mouride ba nga xam ni fa la bokk, ñoom ñoo sàkku nag mu wax ci situation Xaadim Ba bii. Yéen kaay bi naan man ma nga kaso, waaye diggante daara yaak ñoom seen def na la ko war nag ca màggal ga. La des mooy gaaya demoon profito nan daal amalu càkkute ci libération. Libération yéen kaay naan man geneenuk càkkute ca ziyaara ca Touba day mi ngi délégation bu Mamadou Gueye ziyaara nan xalif général des mourides, plaidé it cause Mamadou Gueye ci kanamu xalif ba. Commune bu Djiddah Thiaroye Kaw ñoo ñaabar ñaabari kay ci njiitaluk adjoint au maire ba Modou Mati Niang, fekki xalif général des mourides sàkku ci moom ay ñaan ngir nag Mamadou Gueye mii mën a génn kaso, mu jébbal leen ab message de soutien bu réconfort ak encouragement, sàkku nag ci ay jege ñaale yaakaar ak confiance bañ a den ci ñoom daal. Booba lu jëm ci gestion fonds politique bi, Le Quotidien, Le Quotidien naan man député bii de Amadou Diallo day mang ci amuk naqar ba maar day taal.
Xam ne nag ab nébuleuse goo xam ne ma nga ca, ma nga bokk ca commission comptabilité contrôle budgétaire. Xam le ni kon transparence bi nga xam ne ñu ngi koy woote jub jubal jubanti, ab formule la boo xam ne ña ngi koy wax de, waaye daanaka rek doxalewuñ ko. Ma nga joxoñ baaraamuk tuuma nag ab faille juridique boo xam ne gu rëy la jëm ci règlement financier bu institution gi, te nee na rek lu ne mën naa am daal ci jëfandikoo koppar googee. Dépense de nature spéciale yooyee ñuy wax ci assemblée, député Amadou Diallo naan lu ne mën na caa jaar ci jëfandikoo koppar gi, ndax nag dépense yooyee amuñu contrôle, te loolee mani la mënees na cee jaarale def la la saf. Tension, député bi naan nan gën a am contrôle mani la ci fonds politique yeeg nees ko jëfandikoo ci institution gu mën a doon nag. Walf Quotidien booba séq waxtaan ak Alioune Ndoye. Yéenekaay bi naan maan waa dundal parti socialiste yi dañ nga naan dañuy xeex ba maar day taali, dees na xeex ngir congrès bu baax am ca parti ba. Booba le point ci naan maan Babacar Mbengue moom taxawal na dalam muy mouvement Diisoo Ànd Liggéey. Yéenekaay bi naan maan def na lancement officiel ga gannaaw ba mu ñaabar ñaabaree génn taxaw, taxawal na nag mouvement ci àllarba ji. Maire bu Hann Bel-Air, yéenekaay bi naan maan ab Sénégal goo xam ne gu booloo la, Sénégal goo xam ne ñëpp dees na ci gis seen bopp, Sénégal goo xam ne suñuy valeur deesu ko wàcc. Lii la Babacar Mbengue fas yéene taxawal ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan maan daw na daal def yëfi boppam. L'évidence yéene kaay naan maan Baye Cissé nga ñaabar ñaabari wutali commune bu Mbossé ci waajtaayu élection locale yi. Yéene kaay bi naan maan ñaabar ñaabari nag ay nitam songu nag boobule commune ba maar day taal yi ngir tàqale leen ak jafe-jafe, waaye tam sooboog ñoom ci jafe-jafe yooyee ngir wut ceeg saafara. L'Observateur naan maan booba chef cuisinier bu gaynde yi nga xam ne lu ne rek yàq nañ ko ko, ma ngay démonter yooyu l'accusation, ma nga naan dañ doon làq ca ginnaaw loo xam ni maar day taali 2 weer def nañ ko préparation waaye dara yembul woon, produit ya waroon disponible dara disponible woon. Ma nga naan lan koy jiiñ nag, ma ni la dara ca amul, dara harcèlement sexuel amu ca, daanaka kay tëgg wëndeel ak bëgg taxala ca am. Libération yéene kaay naan man ña taq fi mu ne ci coowal borom ñaari tur yi bari na ci réew mi. Yéene kaay bi naan man ñeneen ñeenti góor a ngi ni jàppe nañ leen association de malfaiteurs, acte contre nature, waaye tam wàllante wopp ju bon ja ci soirée partouze ay góor lañ leen bett. Yéene kaay bi naan man ab jàngalekat bu am 39 moo organiser soirée ay góor yi sàkkum tib seen biir. Yéene kaay bi naan man ban koy jàpp moom jàngalekat bi, ña nga fekk ca soirée ba keneen koo xam ne 31 la am, gérant boutique la, ab pâtissier bu am 24, niki noonu it chauffeur bu am 22. Policier yaa ngi leen fekk dung, am na ci ñoo xam ne dung googee leen tëbee balcon ba, ña ngi fekk foofee ay gel lubrifiant te gel nag yéen kaay bi naan man ubbi woon nañ ko ba tàmbali koo jëfandikoo rek. Am na ci koo xam ne moom wàcc daanoo ko gën a gaaw, ban ko jàppee la ni am na wopp ji 2015 ak tey. Enquête baa ngi wéy ngir xool borom dunguy tëb fenêtre daw ñan ak ñan la ngir ñu mën leen teg loxo ak lu mën a am. Mbokk yu ñaan jàmm teen doog jàmm. Dikkati naa bu ñuy di gàmmu dee ñee ngay raas dem ci digg réew mi. Tribune yéen kaay naan man moom yéen kaay des média bi naan man tension, am na enquête boo xam ne Rassemblement des travailleurs bu Sénégal moo ko def. Ci biir l'enquête bi ña ngi ca ñaabar ñaabari gis ne 30,000 ciy liggéeykat ñaabar ñaabari nañ leen di dàq, loxo joxoñ ba leen jël ne leen acca génn leen bërëbu liggéeykaay bi. L'enquête bi it wane na ni 549 ci ay millions lii am na ci condamnation yoo xam ne furaas kenn exécuté wu ko, lu ëpp téeméer boo jël 90 ci licenciement yooyee. L'enquête bi wane na ni dañoo concentré wu ci ñett ci structure. Yéen kaay bi naan maan FERA, CMU ak CROUS ñoo dàq-dàqee. Yéen kaay bi naan maan moo ne day ay institution lan yoo xam ne ñoo war a dëgg-dëgg ñaabar ñaabar yikki ca kaw emploi, promouvoir ko ba maar de Italie. Te yooyu la institution mani la ña ngay dàq ñoom ñooñee nga xam ne ñoo war a jël. RTS moom ma ngay sàkk ñu ubbi ab audit national, audit goo xam ne kenn du ca laal, kenn du ca taq, indépendant ci licenciement yi nga xam ne 2020 ak tey mani la bërëbu liggéeyukaay ba ma ngi koy dund. Le Peuple quotidien naan maan lii dépp scandale social la goo xam ne Rassemblement des travailleurs bu réewum Sénégal moo ko xamle. Ña ngay dàq ay nit, rax ci dolli ñan dàq bun ñaabar ñaabare yóbbu tribunal ba am dëgg duñ leen fay la tribunal wax ñu ndàmpee leen ko. Grand Théâtre mi ngi nguufaan ciy bor, TDS ma nga nguufaan ciy bor, AME ma nga nguufaan ciy bor, FONGIP ma nga nguufaan ciy bor, Trait de Sénégal ma nga nguufaan ciy bor. Te bor yooyee yéen kaay bi naan man tension ma nga toll ci 549 ci ay milliards. L'évidence yéen kaay naan kon booba day centrale syndicale yi ci réew mi ñoom it ña nga takku ba dëgër fas yéene dugg ci grève. Le Quotidien naan kon 10 fan ci weeru sulier daal lan nam mu amal seen grève bi. Daje nañ diggante état beeg syndicat yi, waaye phrase gouvernement gi ci boppam nee na leen tàbbal leen géej seen mot d'ordre ba. Syndicaliste yi lank ba wut ku leen lankale fan taxawoon ci 10 fan bii lompañal réew mi. Foofee la ñu ne daraas daal di taxaw caaxaan jëlewu leen fa. Am nag réunion dernière chance goo xam ne alxamis gii dees na ko amal, waaye lank nan rek. L'info yéene kaay naan maan beneen grève goo xam ne yàggul dara dina ñëw ci réew mi de, diggante médecin yeeg pharmacien yi fi mu ne ña ngay fëgg koŋ-koŋ fas yéene ñoom it sàllar ñi ku rek wan seen doole gouvernement gi jaamaarloog moom it ba maar day taal.
Booba Tribune yéen kaay naan maan vallée bu fleuve Sénégal de lu toll ci 156 ci ay milliards ci ceeb boo xam ne jaayun ko ma nga daal di tàbbi géej. Ma nga naan man exploitation familiale yi fi mu ne ña nga saraax dugg ci loo xam ne maar day taali. 3 at a ngi nii ceeb bi ñàkkum njaayam daal fërërëw, ma ngi leen di dundaloo jaxan na ma goo xam ni maar day taali 448 000 tonnes yoo xam ne ceeb la, 3 at yii jaayuñ ko. Walf Quotidien naan maan fi mu ne filière yi day boo moytul tàbbi géej fa yëllooxu, ña ngay dund loo xam ne mitti na ba jéggi dayo daal ci réew mi. Tribune yéen kaay des média bi naan maan booba réew mi daal ña ngay desserrer ay vis, rawatina nag ci coowal foncier diggante Thiès, Ndakaaru ak Ndar Géej. Les Échos yéen kaay naan maan Alamine Lo dey faase na ab dogal boo xam ne Ousmane Sonko ko jëloon, gouvernement ga nag tàmbale desserrer éto ga nag lotissement yi nga xam ne suspendroon nañ leen. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne gouvernement ga nga koy nooyal, blocage yépp mani la dees na ko dindi fii ak njeexteelu at bi. Interdiction de construire yi ak suspension yi dees na leen tàmbalee dindi daal ndànk-ndànk. Ci yéen kaay des média bi, Aljuma Sow dal ci kaw président bu Assemblée nationale naan bi ñu demee ci nguur lañ gis vrai visage Ousmane Sonko. Tey jii ma ngay dëggal l'opposition doon wax ci mooma. Sud Quotidien naan man liw li liw li ngelaw li la de, waaye coow li coow li moom moo di constitution bu réewum Sénégal di charte goo xam ne daanaka rivalité tax na ñuy saax-saaxee, ku fegg jël sa wet, keneen feggaat këf ko ci yow andiwaat sa wet. Mamadou Ndoye bokk ci mouvement Sursaut citoyen ma nga naan tension ci révision institutionnelle li ñuy def ci réew mi, mi ngi mel ni tulleeg maale te ma ngay gaafal sunu constitution. L'Observateur dikk na ci équation politique bu yees bi ci réewum Sénégal juddu. Yéene kaay bi naan man jommi waay jommi waale rek ci président Diomaye mooy équation politique bu yees bi ci réew mi gannaaw tàqalikoo abanaak Pastef. Lan moo mën a dal ci kawam nag keroog ci ngoon bu wootee élection ci réew mi? Les Échos naan man ak lu mën a am avantage daal accordé nañ koy député yi nga xam ne ñoo toogoon xaar ba ñee demee nekk ministre ban dikkaatee, avantage yaa nga ca ñoom. Ba sug démission bu El Malick Ndiaye ci la joxe ay instruction bureau ba. Yéen kaay bi naan man tension, député boo xam ne ma ni la toogoon nga ci siis, jàppal ko nit 6 weer salaire gannaaw ban la déjjatee da ngay wéy di ko jot. Sa passeport diplomatique day daal di wéy ba keroog validité bi di jeex. Assemblée nationale yi assuré engagement ci li nga xam ne ay bor la daanaka ñu amee ko ci yenn ci banque daal. Tribune yéen kaay naan man loo ci manti dégg, moom président day ñaabar ñaabari na impliqué wu ma ni la ci coowal ASER lii. Yéen kaay bi naan man ministre Abdourahmane Diouf it ma ngay appliqué mbir ya daal. Rebondissement am ci coowal 30 milliards ak 7 ya. Yéen kaay bi naan man président Diomaye day tàccu na félicité taskatu xibaar bii di Bachir Fofana te xam le ni kon dina exploité nu mu gën a xóotee téeréem ba mu bind ca mbir ma. Ministre de l'Énergie ni ca toneet naan nag dinaa ñaabar ñaabari nag bàyyi justice mu def liggéeyam, waaye dinaa fa jaar daal xool yeneeni moyen. Critique yéen kaay naan man Diomaye ak ASDey fi mu ne ñaabar ñaabari nan dal ci coowal ASER la. Te yéen kaay bi naan man tension, bu dee am na dossier boo xam ne gouvernement gu président Diomaye Faye bii ma ngi koy traîner, boo gisee bu ASER jàppal dossier boo xam ne avance de démarrage bu 37 milliards nee na mëy baltàkkul sagar xeeñul anamu. Yéen kaay bi naan man ak lu mën a am, président moom ñaabar ñaabari na jëlub téere goo xam ne bind nañ ko ci lii. Te ministre Abdourahmane Diouf it ban ko invité wax na it ci bile dossier, xam le nii dina ñaabar ñaabari dem ci locaux ASER ayu bés bii. Direct News naan man googule coow de ASER géet lañu ko tuddee. Yéen kaay bi naan man El Hadj Talla Diop day nekkul ca radar ya, te it wooteeg enquêteur ya wuyuwul. Coow la moom moo di yan rôle la ñenn ñu joué nag ci production ga, waaye tam transmission exploitation ci lii, lan moo tax ñenn ñi moom may fërërëw. Yéen kaay bi naan man te tension, ay document enquête yu ñu consulté wane na ni ci intervention ci la ay quittance génnee yoo xam ne dañuy Direction générale impôt et domaine moo ko joxe furaas, bàyyee ko it ci autorité bu régulation bu commande publique furaas, ba nii ñuy interpellé agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal furaas. Laaj ba moom moo di ana El Hadj Talla Diop. L'Observateur naan man geneenug laaj ngi nii di mooy Xaadim Ba mani la compte à rebours judiciaire am bi kañ lay dakk? Ay avocat am bind nañ bataaxal furaas mani la. Le Point Actu naan man booba day lu toll ci 41 ci ay personnalité ca Matam ña ngay def appel nag ci exploitation bu ressource minière ya foofee, ña ngay interpellé état bu réewum Sénégal ngir exploitation bu responsable bu ressource locale ya. Yéen kaay bi naan man ca signataire yooyee maître Malick Sall ma nga ca, Abdoulaye Sali Sall ma nga ca, Mamadou Ibra Kane ma nga ca, Mamadou Elimane Kane ma nga ca. Ñoom ñëpp nag ñaabar ñaabari jàppali Mansour Bousso, mandataire bu ama Afrique. Las yéen kaay naan tension, ah Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall ak Moustapha Guirassy fi mu ne nag seen siisa ngi biiju ba mar de Italie. Nañu wax nag seenu far ci diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Fi mu ne nag teg carte gu leer lañ leen laaj ne leen def leen ko ci digg réew mi, nay leer, bëgguñu lëndëmal, nay leer. L'Enquête ko di naan maan loo ci manti dégg, guerre gu mitti am na ci biir Parti socialiste. Patrimoine ba ci boppam fi mu ne ñu saax-saaxee ko ba mu nekk ci danger goo.
Xam ne maar de Italie, ab intérimaire goo xam ne 8 at mi ngi taxaw boobaak léegi congrès amul, ay instance yoo xam ne ña ngi koy contesté, congrès goo xam ne ña ngi koy daal di dàq ba maar de Italie. Parti socialiste di dund loo xam ne ab crise la, crise gu gën a mag nag ci taarixam. Alioune Ndoye ak frondeur ya mer ba futtu. Parti bi bokkul ci élection 7 at a ngi nii. Gaaye naan fërërëw dakk kay la war a def. Source a naan man loo ci manti dégg, pression bi ñuy teg ndongo yi daal war na dakk ci réew mi. Am na élève goo xam ne ca Ourossogui amul bac moo tax mu xaru. Ma nga woon ca lycée gu nekk foofee. Gannaaw bañ ko xamalee ni amoo baccalauréat, ca la ñaabar ñaabari waaxu daw dugg ci biir teen ba tàbbi ca faatu. Te ab ndaw képp la woon. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na ñaabar ñaabari nañ wote Assemblée nationale. Président Diomaye ñaabar ñaabari attaqué ji projet bu Ousmane Sonko ba. Tribune yéen kaay naan man lii laa xëyee, mooy recours ci inconstitutionnalité bu révision bu constitution ga. Yéen kaay bi naan man tension, lii la président ñaabar ñaabari ma ne la xëpp ak suuf ci cere ja. Zahra Iyane Thiam naan lii am ci réew mi, symptôme bu gouvernance goo xam ne ci crise lañ koy defee, lii rek moo am ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci manti déggit, moom président Diomaye daal dinay wékk léppam set sage, saisir na conseil ba ci recours procédure parlementaire ba la ni leen tàbbal leen ko géej fa looxu. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit, adopté nañ ko ci Assemblée nationale. Moom président daal taxawal na ripostam, moom mooy dem te set sage naan leen na tàbbi géej. Laas yéene kaay naan man moom président day xëccooga daal ñaabar ñaabari na yiggilee ko ca set sage. Le Soleil yéene kaay naan man président day saisir na leen ci recours. Ni ki démb la président def recours ba daal dina violation ci wàllu procédure moom moo ca am. Ma nga wiise nag proposition de loi constitutionnelle nga xam ne numéro 17 2026 la. Ay député yu groupe parlementaire Pastef les Patriotes ñaabar ñaabaree porté ko, yóbbu ko Assemblée nationale, woteelu ko. Président naan Conseil constitutionnel statué ci nu mu gën a gaawe nag, jox ko délai 8 fan, naan kon yër ko daal nga wax ca. Source naan man moo taxit 8 fan la set sage am ngir wax ca. Walf Quotidien naan man en tout cas moom président daal lu mu ruumba naat ruumba naat ma ni la passé naa l'acte, jëf na daal ci kanamu Conseil constitutionnel. Le Point Actu naan man Conseil constitutionnel fi mu ne mooy arbitre ba. Duel bi am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, atte ba ci itam ca loxoy Conseil constitutionnel. Moom président attaqué na procédure ba, procès verbaux yi nga xam ne moo tukkee ca liggéey ak député ya, enregistrement audio ak vidéo ya, lépp ñaf nañ ci clé USB, def koy pièce justificative, jébbal conseil ba. Bu Conseil constitutionnel toppee président Diomaye nag, ab désaveu la ci Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan bu mbir mi tàbbee géej, moom président ñaabar ñaabari manaan ko fu mu jëm, mu ne ma xanaa référendum, ne askan wi atte leen. L'Enquête Quotidien naan man ab saisine goo xam ne risque ya bari na maar de Italie. Lii ma ne la mën naa jaxasewaat carte gi laata référendum bi. Tension, président ci boppam dafa bëgg a jaarale mbir yi ci yoon, te mbir yi mën naa jur ay conséquences politiques yoo xam ne yu rëy waay. Professeur Medoune Samba Diop, enseignant ci droit public ca UCAD, ma nga naan requête bii nga xam ne président ñaabar ñaabar na def ko ci Conseil constitutionnel mën naa am nag ak njeexital nag ci texte final bi. Tension it ci loolu. L'Indépendant yéen kaay naan man ab bras de fer institutionnel juddu na ci réew mi. Le Dakar waa naan konte lii day président Diomaye moo ko njëkkee, moo ñaabar ñaabari xaatim Conseil constitutionnel, naan leen ak lu mën a am ma ne la atte leen. L'Observateur naan man diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko day am nag bataille institutionnelle boo xam ne mbootum suuf la, xeexum suuf goo xam ne maar day taali ña ngi ko jaaralee nag ci révision constitutionnelle ga. Yéen kaay bi naan man ñaabar ñaabari nañ xëccoog président dem ba Assemblée nationale, ñoom parlementaire ya wootee mbir ya, président jëlaat mbir ya yóbbu ca set sage, naan leen atte leen. Te mbir yi yéen kaay bi naan man ñàkkul ay conséquences politiques yoo xam ne mënees na ci tukkee. Ba nga naan man tension. Le Point Actu naan man loo ci manti dégg, député yi Pastef ña ngay naqarlu, ña nga naan ab reniement dëgg bu président moom moo am ci temps ci réew mi. Recours nag contre réforme constitutionnelle googee nga xam ne président daal dina cay tàbbi, waa Pastef fa nga koy naqarlu, jàpp ne ay argument la yoo xam ne exécutif ba daf koo développé te day wane nag ab faiblesse juridique goo xam ne ña ngi ca tàbbi. Bëggoon na askan wi atte ci cëggal guyam, waaye dafa mel ni lii def caa deltu ginnaaw te ñaabar ñaabari na xam ni nag bu yeggee ci laaj askan wi seenu xalaat, maar day taali kay moom, maar day taali lañ koy tontu, duñu ànd ak moom. Yéen kaay des média bi naan maan booba day Madiambal Diagne nga def ay accusation yoo xam ne maar day taali diggante zircon ba ak yeesalu contrat yu ICS ya. Yéen kaay bi naan maan procureur ak président ci boppam ñoo war a autosaisiru ci mbir mi. Yoro ja naan la may digal Ousmane Sonko mooy na porter plainte Madiambal Diagne daal, ndax mbir yi loo ci manti déggit leer kay. Booba ministère bi ñu dénkum xëy ci réew mi bëggoon na daal ba ab liggéeykat yi ñu deltu ginnaaw ci seen grève ba. Yéen kaay bi naan.
Man moo di giroo day ñaabar ñaabari na tàbbal géej nag demande bu gouvernement ga. Fi mu toll nii la ñu xamle moom moo di grève bi moom taxaw nañ ca ba noppi te dañ cay daal di wéy. Ala boni amul deltu ginnaaw. Booba yéene kaay bi jox kàddu nag Amadou Diouf, gëm sa bopp lee jàmbaar la bokk. Ma nga naan fi mu toll nii Ousmane Sonko ak président Diomaye am na lu nuy wan, waaye nag ab laaj dafa samp: mbaa du nu ñaabar ñaabaree nag yóbbu nu ci beneenu séquence politique, ñu xaar leen fii, ñu daal di ñuy boole ñun ñëpp nguufaan tàbbal nu ci leneen loo xam ne fooguñu ko. Tension, Adama nga naan loo ci manti dégg Sonko mooy Diomaye, mbaadu naxee mbaay la. Fi mu ne nag ña nga ñaabar ñaabari wannu tàqalikoo goo xam ne mbaadu boo demee ba ca biir mani la Sonko mooy Diomaye, te loolee dañul te mësta deñ. Tension, booba dañuy des ak yéen kaayub des média bi ba tey, mu may xamal ne Ascodem daal ma nga ñaabar ñaabari sàkku nag dette intérieure ba ñu daal di koy fay, waaye itam révision bu code des douanes ñu daal di koy amal ci réew mi. Ña ngay sàkku it ñoom Ascodem boobee ñu ñaabar ñaabari nag libéré homme d'affaires bii di Xaadim Ba. Le Témoin yéen kaay naan man Ascodem day ma nga ñaabar ñaabari tegi soxlaam. Ña nga naan tissu économique bu réew mi daal ña ngi koy affaiblir ba maar day taali. Kon nag nanu gaawantu fay bor ya, réformer code des douanes ya. Coowal Xaadim Ba li it nañ ko daal di régler nu mu gën a gaawee, génnee ko ca kaso ba, ndax itam nga sëngeemal monde des affaires. Te boo moytul nag am nay mobilisation yoo xam ne maar day taali dees na ko amal ci réew mi. Critique yéen kaay naan man 652 ci junni yu toftal 926 ci adhérent ña nga ñaabar ñaabari taxaw nag ne Xaadim Ba nañu ko libéré. Association sénégalais bu commerçant ak délégué bu marché ya nommé nañu Xaadim Ba nga xam ne ma nga ca kaso 2024 ak tey cib contentieux goo xam ne da ko séq ak waa douane. Ña nga ñaabar ñaabari naan leen libéré leen ko daal, lii mooy dëgg. L'Observateur naan man ci yooyu temps Lat Diop dey ma nga war a janoo nag ak justice geneen yoon. Yéen kaay bi naan maan 15 ci weeru suliet gii la war a am ca kanamu chambre d'accusation ba. Yéen kaay bi naan maan mu war a janoog ministère public ak agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Fi mu ne dees na ko léttati rek mbaa firéeti la. Booba Tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne candidature Macky Sall ca mbootaayu xeet ga am na marche pacifique boo xam ne da koy jàppalee Sall ca diwaanu Pikine. Le Peuple Quotidien naan maan loo ci manti dégg diggante mbootaayu xeet yi Paris, Pékin ak New York, moom Macky Sall day ma ngay multiplier audience diplomatique yi ba maar day taal. Booba Tribune Sport di ma xamal ne Égypte day ma ngay Sénégal Sénégal lu mëne na bay match bay bëgg a jeex, Argentine fekk ko fa dóor ko. Les Échos yéene kaay naan maan officiel ya day ña ngay démentir. Yéene kaay bi naan maan Pape Gueye ma ngay calmer jeu ba. El Hadj Diouf naan bambula ak i soxna ki alcool amu fa. Abdoulaye Sow naan déception am na, waaye la ca des dees na ci wax bu jotee. Pape Gueye ngay tempéré naan dogal bu nu jël la ngir décision bu footballu réewum Sénégal la. Libération yéene kaay naan maan coowal borom ñaari tur yi laal mara milliardaire. Yéene kaay bi naan maan la ca am doy na waar ba jéggi dayoo. Rabatteur ba ci boppam ka nga xam ne moo doon jaay xale bu góor ba moom lañ teg loxo, ma nga am 26, yóbbu nañ ko kaso. Ña ngi koy toppee association de malfaiteurs, acte contre nature, détournement de mineur, viol répétitif ci mineur, pédophilie ak proxénétisme. Am nay awa yoo xam ne def na ko ci awa yooyee. Moom rabatteur ba weddiwul ne moom moo détourné xale bu góor bu mineur boobee, ne ko nag dinaa fexe ba nga riche ci digg réew mi, jël xale bi yóbbul mara milliardaire, ndax moom mara ci boppam moo ne ko woon wutal ma xale bu góor bu ndaw bu baax. Gannaaw ba mu sàkkoo xale mineur bi, moom rabatteur bi jël xale bii jébbal mara milliardaire. Gannaaw bi nee na jébbal na ko beneen entrepreneur bu am 44, jébbal na ko commerçant bu am 26. Yéen kaay bi ne ma ñoom ñëpp dañoo fay xale bi yegg ci kawam, xale bu góor mineur ña nga kaso ñoom it. Moom rabatteur ba nee na mara ci boppam dragué na ko, waaye daf ko xamal ne ko doo sama genre. Te mi ngi xamle ni premier rendez-vous bi mu ko indilee xale mineur ba, mara fay na ko. Moom rabatteur ba guddi la récupérer xale bi ci caaro yi, ma nga yoroon ab BMW. Te ba nu exploité téléphone ba xool xale yi neex a yónni, gis nañ ci ay envoi yoo xam ne mara moo ko yónnee rabatteur ba de. Te loolu lépp mi ngi am jamono ji nga xam ne xale bu góor baa ngi koy indil xale mineur bu ndaw bi muy siq ak moom di ko fay en retour ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yondoog jàmm. Dikkati naa Macky Sall takku na ba dëgër, ñaabar ñaabari fas yéene ñëw Ndakaaru. Walf Quotidien naan man annoncé nan Sall ngaari lam tooro Bourguédé ci digg Ndakaaru. Tribune yéen kaay naan man laaj ba moom moo di ndax nag président Diomaye Faye day soppib jikko, soppib doxalin, soppi posture ga mu amoon ci jàppale Macky Sall ca mbootaayu xeet ga. Laaj la boo xam ne yéen kaayub dee média bi xëy na samp ko. Tribune naan man en tout cas ci candidature am ba ca mbootaayu xeet ga ay réserve daanaka moom la ci président bu Sénégal gi amee woon. Laaj ba moom moo di mbaadu day suppiku daal fas yéene ñaabar ñaabari soutenir Macky Sall ca mbootaayu xeet ga. Laaj la boo xam ne Tribune yéen kaay xëyee na ko. Yéen kaayub dee média bi naan man tension, Madiambal Diagne ma ngay xam leen ni du yàgg dara mani la ancien président bu Sénégal gii dina ñëw fii ci Ndakaaru. Du ca yem, moom Macky Sall dina dem fee ca Banjul. Umaro Sissoco Embalo yéen kaay bi naan man fi mu ne tate na terrain ba, defar na daal bale ba mu set, waajal daal ñëwuk Sall ci Ndakaaru ak ca Banjul. Te nag ña ngi ko dalal, ah moom Umaro Sissoco Embalo bii dalal nañ ko.
Ko Tribune naan maan loo ci manti dégg, jamono ji amul genn ak dogal officiel goo xam ne gouvernement gu Sénégal jël na ko ci lii, wala it mu yey yàbbu ko ci lii, annoncé ne dina jàppale Macky Sall. Fërërëw fësaluñ ko jëm kaw. Walf Quotidien naan waaye ña ngay annoncé ne Sall ma ni la day ñëw fii ci digg Ndakaaru de. Le Peuple Quotidien naan maan loo ci manti dégg, lii daal ña ngi koy laam-laamee di ko ruumandaat ci suuf. Yéen kaay bi naan maan ña nga naan Sall day ñëw ci Ndakaaru, te ña ngay xamle it ne Sénégal officiellement dina ko jàppale ci candidature am bi ca mbootaayu xeet gee. Sénégal dina ni copp Macky Sall ne ko yaay candidat ba. Le Peuple Quotidien naan maan ma ngay marqué ay point bay. Ma ne ko kan? Mu ne ma Sall ma ngay marqué ay point ba mar di Italie. Tribune naan maan loo ci manti dégg, Fuuta nga xam ne yëfuk Macky Sall la woon, doonub dooleem, doon foo xam ne fu mu tëggee élection am ca ndam. Fi mu toll nii natt ga gannaaw demam mi ngi ci local 2027 ak présidentielle 2029 gi, ndax Fuuta bu Macky Sall ba woon moo ni ba tey. Fi mu ne natt gi daal ña ngi ko ñaabar ñaabar jëmale local ya ak présidentielle ya. L'Observateur naan maan ña ngi ko annoncé ci Ndakaaru de. Yéene kaay bi xëy defub enquête goo xam ne Macky Sall génn na réew mi, waaye nar na duggaat ci réew mi ci grande porte bu diplomatie mondiale ga. Ma nga ràngoo diplomatie mondiale ga, mu ubbil ko bépp buntu ci àddina, ba ubbilaat ko nag buntub Sénégal. Yéene kaay Futurs Médias bi jox kàddu Ousseynou Samba, enseignant chercheur ci droit pénal. Ma nga naan ci plan juridique, maanaam ci wàllug yoon, amul benn pression goo xam ne mi ngi ci ndoddu Sall. Mën na daagu si réew mi heure bu ko neexee, ndax dara tënku ko. Régis Hounkpè, fondateur directeur exécutif bu Interglobe Conseil, ma nga naan nag ñibbiseem ci Ndakaaru daal dana ko defaral ba maar day taali ngir mu doon secrétaire général bu mbootaayu xeet yi. Laas yéene kaay naan maan booba day Pastef fa ngay xaajaloo. Yéene kaay bi naan maan président Diomaye mel ni kuy tàqalikoo Ousmane Sonko. Ma nga naan maan ñaari seex siamois la ñu woon, fi mu ne daal tàqalikoo nan fa yëlla xulaam laamee moo ca amatul. Moom président Diomaye ma ngay taxawal ab parti politique am. Ay ancien ministre yoo xam ne moom Diomaye ci boppam dàqoon na leen, ña ngi leen di recycler ci cabinet bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yéene kaay bi naan maan ci réforme constitutionnelle yi réeroo am na ca di. Yéene kaay bi naan maan li yëpp tàqalikoo daal lay gën a nuru. Vox Pop naan maan booba garde des Sceaux day ministre de la Justice ma ngay wax magistrat yu pôle judiciaire financier accélérer leen traitement bu procédure ya. Ma ngay waxee nag ci reddition des comptes ga. Ma nga naan nag na ngeen respecté ak yelleefu doomu aadama ña nga xam ne ñoom lañ cay tudd, waaye tam procès na équitable ba maar day taali. Booba Moussa Niang bu gëm sa bopp nga naan tension fi mbir yi tollu, kenn trahirul kenn. Fi mu ne kay Sénégalais yi ci boppam la ñu trahiroon, ndax Sénégalais yi nag dañoo voté ab tandem commandé ko, ñu livré leen séparation goo xam ni maar day taali rax ci dolli tële. Moussa nga naan mani la fanu ñaabar ñaabaree jëmale régime bi moom mooy juddu weew faatu fa yàllaaxu rek. Souveraineté la ñu doon jaay, waaye souveraineté du am valeur lu dul mani la tibb seex da caa am ca réew ma, ndax fi mu ne nag ci temps ci réew mi xiif. Moussa nga naan souveraineté du am valeur lu dul dafa créer ay emploi. Moussa nga naan ci temps ci réew mi ñàkkub xëy, souveraineté day am valeur lu mooy dafay sàmm ak yelleef ya. Moussa nga naan ci temps liberté amul ci réew mi, alternance mani la amul sens lu dul dafa soppi dëggantaan ci lu baax dundu askan wa. Démocratie mani la mënul rëy te diis lu mooy dafa garantir Sénégalais bu ne mu am droit wax la mu bëgg, la mu xalaat ak la mu yaakaar ci réew mi. Du am valeur lu dul day contrôler action publique ya, lu dul nag day yaakaar ne ëllëgu ñooñ mënees nañ ca tàbbi. Ma nga naan Sénégal mani la dafa mérité ab état boo xam ne bu stratège la, waaye mérité wul état boo xam ne dafa nguufaan ci milliards yoo xam ne moo koy jël war naat furaax lekkaat ko, askan wi duñ ca gis dërëm. Walf Quotidien naan man booba day pression maximale moom lañ teg ci état bu réewum Sénégal. Patronat ba naan état bi ci boppam na fay bor ya. Bay di añ ci Le Quotidien. Le Quotidien naan am nay entreprise yoo xam ne dinañ dàq ay liggéeykat ci réew mi. Ma nga naan secteur BTP ba fi mu ne ciy dàq la ñu nar a tàbbi. Hydrocarbure ba nga xam ne ñoo gën a affecté ñëpp, ñoom it boo moytul ci dàq la ñuy mujjee. Vox Pop naan maan ñay liggéey ca mbalit ba it ña ngay menacé di ña nga naan tension nan leen fay seenu koppar, lu ko mooy làmbaay mën na ñaaw. Syndicaliste yi ci réew mi it fas yéene amal grève générale ni ki ëllëg. Tey ji yéene kaay bi naan maan centrale yi dees na dajee gouvernement ga, rencontre bu dernière chance bu juboo amul mani la suba dees na lompoñal réewum Sénégal. L'Observateur naan maan fi mu ne de ab crise silencieuse ma ngi ca Sénélec, ay tension yoo xam ne ma nga am ca biir Sénélec, note boo xam ne daanaka lakk na daay ga, taal na biir Sénélec ba maar day taal yi. Syndicaliste yi def ko nag ci milliards yoo xam ne ëpp na de, ay téeméeri téeméeri milliards yoo xam ne recouvré wuñ ko, bor yoo xam ne daanaka jéggi na dayoo, gestion goo xam ni ña ngi cay andi mbi coog mbaaloo ca prime ya, nee na nu nan koy joxee daanaka rek baaxul. L'Enquête ko di jee naan maan fi mu ne ceebu mbay mi day mooy jafe-jafe ci réew mi. Fi mu ne nag ña ngay produire, waaye daanaka mi ngi tàbbi géej ci seenug loxo, jaayunu jaraluñu. Le Soleil naan consommation locale gi ñuy woote day sachet ndox yi ci réew mi ca ëpp bokku ca. Lu toll ci 50 ci marqué sachet ndox yër nañ ko nag ci UCAD gi, Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Te 50 marque yooyee lan ca gis doy na waar ba maar day taali, loo xam ni mani la bu nu continuer di ko naan mën naa jural ay Jàngoro yoo xam ne it maar day taali askan wi, te fi mu ne boo moytul sax tàmbali nañ leen ko jural. 100 ci ay échantillon yoo xam ne prélevé nañ ko ci Ndakaaru, prélevé ko it ci diwaanu Mbuur. 100 yooyee, 82 boo jël nee nañu ndox moomee baaxul ngir askan wi naan ko. Sachet ndox ya de, ci 100 ci échantillon, 82 ya mani la baaxul, kenn du ko naan, day joxe wopp. Yéeni kaayub dee média bi naan maan booba day nan wax ci fërërëw sunu alal bi. Tribune libre boo xam ne Thierno Diop xëyee na ko, xëyee it may mun a jee ci kanamu Cour des comptes. Thierno naan dama dikkaat nag ci détournement goo xam ne ña ngi koy laam-laamee ca Patte d'Oie. Yéeni kaayub dee média bi dikkaat at gannaaw bi nga xam ne Badara Gadiaga génn na kaso. Critique yéeni kaay ñëw ci espagnol bii di xoose, waaye tam El Hadji Talla Diop ñi nga xam ne fërërëw ma ne ko lan, mu ne ma kenn tegu leen gët. Yéeni kaay bi naan maan maa ngi ca coowal 37 milliards yu ASER ya, waaye tam quittance su 918 ci ay millions. Laaj ba yéeni kaay bi xëy samp moom moo di ana agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Ma nga naan coowal 37 milliards yu ASER yi day fërërëw, xaalis ba ba tey ña ngay wéy di laaj ci réew mi anamu. Laajtey wéy di samp ca xaalis ba it bari na waxtu wa nga xam ne dossier bi mani la opinion publique yi day ña ngi ca teggat ba maar day taali. Ñaari tur di ca becc it ba maar day taali. Benn bi mooy bu homme d'affaires espagnol bii di xoose, nga xam ne nee ñu acteur clé la ci wàllu financement bi nga xam ne moo waroon leeral yenn ci dëkk dëkkaat yu nekk ci combaxtal ndawuk réew mi. Beneen tur ba moom moo di El Hadj Talla Diop ma nga xam ne cité nañ ko ci dossier bi laale quittance bi ñu njort ne baaxul te mu toll ci 818 ci ay millions. Laaj ba moom moo di yéene kaay bi ne anañu lamb daj lañu woote woon, waaye fi mu ne laaj bi moom moo di fun féete ci réew mi. L'Observateur naan man atteb Jérôme Bandiaky day génne ne nag vrai visage bu sniper, diggante bëgg-bëgg gi mu am ci uniforme, waaye tam ay connexion politique yoo xam ne am na ko, mission yoo xam ne yu secrète la ba maar day taal. Yéene kaay bi naan man diggante ngànnaay, passeport diplomatique ak appartement de luxe, ay secret yoo xam ne tàbbi na ci waajoo xam ni cercle yu pouvoir yi ñoo ko yàgg protégé, jox ko doole. Ma nga jógee ci garde rapproché bu Aminata Touré, tàbbi nag ci homme incontournable boo xam ne genn waay gu amoon doole ci gouvernement gi fi nekkoon ci état ca moom daal la nekkoon. Les Échos yéene kaay naan man ci acte d'accusation ba amul génn ak wax goo xam ne def nañ ko ci faatuk Didier Badji, Fulbert Sambou. Te Jérôme Bandiaky, yéene kaay bi naan man lépp la daal di tàbbal gée. Yéene kaay bi naan man procureur neen nañ ko daan juróomeetu kaso. Maître Djibi Diallo naan véritable motif yu procès ba ci boppam bokkul ak la nga xam ne tey jii moom la ñuy layal fii. Tension ah, les fa yéene kaay naan man booba ex détenu lank nan mani la ne duñu dajee njiitum réew mi. Le Point fa naan man Ndakaaru day mooy doon capitale africaine bu économie sociale ak solidaire. Lu toll ci 30 ci ay réew, 1500 ci ay participants joxante dig daje fii ci Ndakaaru. Premier ministre Lamine Lo, docteur Alioune Badara Dione ne Sénégal daal dees na jël économie sociale ak solidaire def ko pilier stratégique bu agenda national bu transformation bu Sénégal 2050, loo xam ne dañ ca bëgg a jaaree mani la joyanti Sénégal ba maar de Italie. Source a naan man defar Sénégal day ci Tamba dina yomb. Yéen kaay bi naan man ca Medina Wandifa, ab xale bu jigéen boo xam ni xel ba dafa des, moom la jëkkëru yaay ja faat, bàyyi ba guddi mu jël ay kuur dóor ko ci bopp ba xale bi faatu. Ba ñu ko laajee lu waral faatu gi, dafa ni xale bi 15 at a ngi ni yaayam talul lenn lu dul moom, xel mi neexul te dafa tàmbalee andil coono nday ja, moo tax ma faat ko. Yéen kaay bi naan maan moo ne day xale ba yóbbu nañ ko ca morgue ba sangu ko, mani la ci ginnaaw bi la ruumandaat ci génn ba coow la wulli. Téye nañ jëkkëru yaay ja, weddiwul, yaay ja it wax na dëgg ja, waaye ñaar ñi nga xam ne ñoo doon sang xale ba nëbb gaañu gaañu ya teg nañ leen loxo. Imaam ba nga xam ni njortu nañ ni dafa nëbb li faat xale bi ba fii, moom it yoon teg na ko loxo. Ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati na Conseil constitutionnel day dafa wëndeel ba biir weex tàbbal géej révision bu Ousmane Sonko ba. Tribune yéen kaay naan maan invalidé na ko ni ki démb. Dañ doon jéem a soppi constitution bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan Pastef fa ko doon jéem, waaye Tribune naan maan tàbbal nañ ko géej daal ni ki démb. Kenn defu ko nag ku dul Conseil constitutionnel. Te tension ah, gannaaw tàbbal géej gi, yéen kaay bi des média bi naan maan moom Ousmane Sonko nee na dogal bi fi mu toll nii nangu rek, dogal bi daal daanaka ci ñëpp la daal di imposé wu, nangu rek. Tension ah, wàññe gi lu significatif la ngir njiital Pastef Moussa Niang bu gëm sa bopp naan populisme rek, populisme législatif fi mu toll nii lañ bëggoon ñoo tàbbal, mu mujjee ci censure constitutionnelle goo xam ne maar day taali lambaatu goo xam ne mi ngi am ci combaxtal ndawu nguur gi la ñu gis, amateurisme d'état goo xam ne majorité gu Pastef gi moo ne ko fang dang wuññi ko kay. Fi mu ne ku yër gis amateurisme mi ngi ne dang ni dung. Babacar Ba njiital Forum du justiciable naan dara ndam lii daal loo ci manti déggit ndamuk askan wi la. L'Observateur naan man président Diomaye fi mu ne moo nguufaan ci ñun lu nar a yàq daanaka mu dévier daal. Sept sage génnee nañ verdict ci càkkuteef ak président Diomaye. Yéene kaay bi naan man vote bloqué bi fi mu ne daal fërërëw. Yéene kaay bi naan man nar naa saxal laaf président ba mar de italien. Ab arme redoutable mi ngi tege ci loxol président. Bépp initiative parlementaire goo xam ne am na ci réew mi te arrangé wu ko, arrangé wul askan wi, soo moytuwul daal moom Président tàbbal géej fa yàllooxu. Maître Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye naan loi bi moom invalidé nañ ko, maanaam conseil ba dafa taxaw ne baaxul, mënta jàll. Kon nag mënee su koo promulgué ti, waaye it mënee su koo yóbbooti ci référendum. Yéene kaay bi naan man réaction Ousmane Sonko daal mooy ñaabar ñaabari woo bureau bu Assemblée nationale ni ki tey. Le Quotidien naan man sept sage day recalé ci nañu Pastef rek. Coalition Diomaye di jubilé ba mar de Italie. Ousmane Sonko naan bi le dogal ci ñëpp la imposé wu. Bureau bu Assemblée nationale convoqué nañ ko ni ki tey. Sud Quotidien naan man Conseil constitutionnel tabbal na géej loi ba nga xam ne Assemblée nationale moo ko wote barki Dembo Ndiaye. L'évidence yéene kaay jox kàddu maître Omar Youm, ma nga naan révision constitutionnelle googee wane na dëgg-dëgg ay insuffisance yu groupe parlementaire bu Pastef ba. Ma nga naan ñoom ci boppam ñoo njëkk tële laataa ngay bëgg soppi suñu constitution, bindaat ko bi fi nekkoon danga koy maîtriser ba nopp di. Le Soleil yéene kaay naan man Conseil constitutionnel tontu na ci sàkkuteefu président de la République, daal di jël révision bu groupe Pastef ba tàbbal géej. Ousmane Sonko naan nangu naa. Pape Modou Fall bu parti Ravi ci Tribune yéene kaay naan dogal la boo xam ne dëgg-dëgg ma ngay wane sunu constitution daal fi mu ne moo nekk ci combaxtal ndawuk lépp. Vox Pop naan man argument yu sept sage day ngir tàbbal géej révision constitutionnelle député Pastef ya mi ngi nii, ña nga naan dafa contraire ak constitution, kon nag tàbbal géej fa yàllooxu rek. Mimi Touré naan Conseil constitutionnel ba dafa sanctionné ay député yu majorité ba. Aljuma Sow naan ndam li ndamuk droit la, fi mu ne droit moo taxaw ne copp ci kanamu fitna gu majorité mécanique gi, waaye majorité goo xam ni kenn rek la ñuy topp daal. Ousmane Sonko naan jël naa acte ci lien nangu ko, waaye woona waa bureau bu Assemblée nationale tey ngir information. Ousmane Sonko naan ak luñ ci mën a laam-laamee ak luñ ci mën a débattre, décision daal ñëpp la daal di soxal, kon nangu. Te lii day wane ni ci démocratie bu institution yëpp joué seeni rôle, ku ne yem daal fa ñu la yem loo mani la crise mënta am tension. Le Point Info naan man sage invalidé nañ loi ba nga xam ne député yaa ko adopté. Dakar Times naan man ab ndamu gardien de la constitution la. Le Peuple Quotidien naan man ñàkk ñaari yoon laa fi gis, ñaari yoon. Mu ne ma Ousmane Sonko ak Pastef ñoo ñàkk. Conseil constitutionnel tàbbal ne géej ma ni la bëgg-bëgg député Pastef ya. Procédure ba Conseil constitutionnel naan conforme, irrégulière na, waaye àndut ak sunu constitution réew ni mu bëgg doxalee. APR di tàccu Conseil constitutionnel, waaye mel ni kuy yeddaale Ousmane Sonko ki député am daal. Lii Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko dañu koo tàbbal ne ko jàllaatal ca l'école de droit. Le Dakar waa naan man sage day dañoo boxam bëgg-bëgg député ya tàbbal ca poubelle ba. Critique yéen kaay naan man sage dañoo freiné bëgg-bëgg majorité bu Pastef. Président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko naan dogal bii ma ni la dogal bu imposé wu ci ñëpp la, jël acte rek. Le Témoin naan man freiné nan Ousmane Sonko ñoom sept sage fa yallooxu. L'info yéen kaay naan man tension, ah, sept sage kay dañoo jël la député Pastef daal di wote boxam tàbbal géej. Walf Quotidien naan man sept sage day désavoué nan majorité ba. Diomaye président di sar xolle di tex tex may rekki fecc. Ousmane Sonko naan lu mën a am daal jël nañ acte rek, nangu nañ gile dogal. Les Échos naan man mbégteel day dafa mel ni lii la sept sage def député yu Pastef ya. Le Point Actu naan man ci man ci déggit président Diomaye bataille bu njëkk ak Ousmane Sonko moo ca am ndam ca kaw. Source A naan man en tout cas Ousmane Sonko assommé nan ko de, waaye loo ci manti déggit copp taxaw deful kaw de. Yéen kaay bi mel ni ku ca booleeg tension booba. Tribune yéen kaay naan man Cour suprême de ëttu attekaay bu kaw bi ñaabar ñaabari na nag tàbbal géej dogal gi nu jëloon teetaa bu Sénégal jëloon ko naña dëkkee ca cité Faysal dañuy génn tey jii. Ma ni la yoon ci boppam moo ni leen riigu leen toog. Yéen kaay bi des média bi naan maan bul dem. Front syndical bi ni ki tey grève ba nga xam ne soobu woon nañ ko ci réew mi tey lañ koy amala. Waxtaan nan ak ministère ba, déggoo amul seenu biir. Yéen kaay bi naan maan code du travail bu yees ba ña nga naan ab violation dëgg-dëgg la bu leer ci pacte social ga. Vox Pop naan maan centrale syndicale yi day dogal gënu jël ci ne dañuy dem grève maintenir nañ ko, dara du leen ca wuññi, du leen ca del ci ginnaaw, tey dañuy grève ci réew mi. Source a naan maan tey jii day dëgg-dëgg centrale syndicale yaa ngay ëkk président Diomaye, mel ni ku koy nattaale daal. Fi mu ne meru waa mbedd la président de la République war a dékku de. Walf Quotidien naan maan Mamadou Lamine Dianté day yet wala xëy génnee naan benn centrale syndicale mënta déposer préavis de grève yóbbaale ñëpp ñuy grève. Tension, ah, ma nga naan jot nañu ay instruction yoo xam ne yu ferme la. Laas yéene kaay naan maan Alassane Ndoye ak syndicat moom nee nañ keccet leen ca grève bu ñu tey, grève bu ñu ëllëg. Tribune yéene kaay naan maan waaye daanaka réew mi mani la syndicat yépp soobu ci grève bi ni ki tey dees na lompoñal réew mi ci grève goo xam ne ab artu képp la de. Lompoñal réew mi laxal koo laxalax ba mar day taali lan nar a tàbbi daal. Lii la centrale syndicale yi fas yéene nguurug Sénégal ni ki tey. Le Quotidien naan maan fi mu ne Sénégal ci boppam tey mooy ne kaalare léppay taxaw ci réew mi ci grève syndicat yi. Walf Quotidien naan maan booba mer yi day ma ngay wéy ci réew mi ba maar day taali, rawatina nag jëm ci ministre bi ñu dénk wàllu njaay ak jënd, ñi yor soble sa, ñi yor pomme de terre ba, ñi nga xam ne ñoo yor suukar sa, ñi yor ceeb yi, ñépp ngi ñaxtu ba maar day taali.
Secteur productif bi ci boppam ña nga nekk ci mer jëmale ko ci Serigne Gueye Diop. Booba Tribune yéen kaay naan man ci waajtaayu campagne agricole gii, Bassirou Ba aar sunu moomeel ma nga naan ministre bi ñu dénk mbay mi, tension, ah, buñ la dugal ci erreur goo xam ne mën na laa salfaañe à tout moment. Fi mu ne yaa ngi nekk ci terrain goo xam ne gu glissant la daal, fi nga ne baaxul sarax teel moo cay am. Laas yéen kaay naan man ay agent yu kuddee teg nañ leen loxo laataa ñu leen di yóbbu contrôle judiciaire. L'Observateur naan man ma nga soxal faatu étudiant bii di Abdoulaye Ba. Agent yu kuddi mer ba futu naan fi mu toll nii béyub sarax lañ leen bëgg def. Ab enquête boo xam ne à charge dëgg jëmale ci ñoom la ñu amal, te daanaka béyub sarax yi ñu leen bëgg def ñoom agent kud yooyee nga naan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. L'Obs naan man desal ak man ma xamal la ni Sophie Gladima jàppal nañ ko 22 ci weeru suliet gii ngir atte ko. Tribune yéen kaay naan man ñay ànd ak Mamadou Gueye waxtu woowu maire bu Djiddah Thiaroye Kaw di ay bouclier ña ngay sàkku mani la ñu bàyyi Mamadou Gueye nu mu gën a gaawee. Daanaka ñaan ci njëkk président de la République daal ngir Mamadou Gueye mii mën a génn kaso nu mu gën a gaawee. Critique yéen kaay naan man ci wàllu yoon ba tey, Samuel Sarr day setal nañ ko wecc ci coow la doxoon ak digganteem ak Cheikh Amar ak CSE. Gannaaw bi Samuel Sarr naan dëgg mooy njëkk te mooy mujj rek, lu mu yàgg-yàgg mani la dëgg mooy am ndam ci kaw kat. Te fi mu toll nii nag teex teex may ree. Samuel Sarr naan centenaire uk Abdoulaye Wade gii ab note positive tàbbi na ci, te lii taarix da koy daal di bind. Fi mu ne teex teex may ree rek, ñaari mbégte. Yéen kaay bi naan maan am na ndam daal ca atteem ba, seetal nan ko wecc, relaxé ko, naan kon demal laggal defoo leen. Booba Tribune yéen kaay naan maan ONG IBP Afrique francophone ma nga daal di dugal loxoom ci wiiw di ndamu PSD 2025 2029. Yéen kaay bi naan maan modernisation bu administration territoriale bi leen bëgg a soobu. Libération yéen kaay naan maan loo ci manti dégg mi ngi am ci waxtu woo xam ne jafe-jafe yi bari na daanaka ba lëmbee Sénégal. Suñuy infrastructure administrative màgget nañ ba jéggi dayo, ressources humaines qualifiées yi ci boppam matlewul, capacité technique ya des na, waaye tam digitalisation ak modernisation yu utili gestion publique yi tardé naa am ci réew mi doonub réalité. ONG IBP Afrique francophone jàppale Direction générale bu administration territoriale ngir ab modernisation bu administration bu réewum Sénégal. Ci noonee amal nan ab table ronde goo xam ne bu mobilisation yu partenaire technique ak financière la, niki démb ñu amal ko ci digg Ndakaaru. Maleen Amadou Niang njiital IBP nan loo ci manti dégg lii tax décentralisation mën a jëm ca kanam mooy ab administration territoriale goo xam ne day dëgër këcc, ay gouverneur, préfet ki sous préfet yu am doole représenté ko. Te IBP nag day dooleel performance bu système finance publique yi, tax ba askan wi mën a jot ci service public yi te duñ ci am benn gàllankoor, ci condition yoo xam ne yu juste la. Deesu ci am xàjj ak seen ci diiwaan, deesu ci am xàjj ak seen ci xeet, waaye deesu ci am xàjj ak seen ci foo bokk. Te territorialisation yu politique publique yi moonu ko mën a may. Tension, booba Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am ci wàllu régularité bu AG bi nga xam ne amal nañ ko 21 ci weeru octobre, ñuy xool nag kan moo jiite soxna amee laago ci réew mi. Jël nañ mbir ma nag tàbbal ko ci yoon. Xadi ba ma nga xam ne moom moo di njiital fédération yi soxna ya ma ngay xam le nag ñaabar ñaabari na yóbbu mbir mi nag ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru ngir nag ñu leeral dëgg-dëgg régularité assemblée générale gin mujjee amal ci octobre 2025 gii, waaye dëggal wala tàbbal géej dogal yi nga xam ne tàbbeekoon na ca. Xadee nga naan dañoo bëgg ku ne respecté say statut, respecté règle démocratique, waaye tam ak yelleefu soxna yi, niki noonu njegemaar yi nga xam ne dañoo amee laago ci réew mi. Te ma nga naan tension, ak lu mën a am respecté naa justice uk sama réew. Libération yéeni kaay naan maan booba réew maa ngi toji ki ñaawteef yoo xam ni maar day taali. Xale bi 2 at la ñu fekk mu faatu ca Kanel. Yéeni kaay bi naan maan xale bi tàngoor bee taxoon moom yaayam ñu génn ci bitti di nelaw, yaay ja dugg ca néeg ba jëli chargeur, ca lañ déjjatee xale ba yóbbu ca kër ya ca ginnaaw, sàkk ko, xoj ko moom xale bu jigéen bi am 2 at, faat ko. Ñetti nit lañu njortu ne ñoo def ñaawteef gii. Ñoom ñett ñëpp weddi wunu na ñoo violé xale bi, te ñoom ñett ñëpp bokk def ñaawteef gi. Kii bu violé pare, keneen violé, ba ñoom ñett ñëpp yegg ci kaw xale bi, pare nag xoj ko ba xale bi faatu. Fim na yoon teg na leen loxo. Ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa ak loo ci mënti dégg. CSS ma nga am njàqare ci temps ci réew mi. Tribune yéen kaay xëyee ko naan ma nga amu njàqare ci ñàkk goo xam ni maar de Italie di perte yoo xam ne soo moytuwul lopp 7000 ci xëy dina ni may fërërëw. Yéen kaayub des média bi naan man tension, fi mu toll nii suukar say bàyyeekoo bitim réew di dugg ci réew mi moo yokku yokku ba maar de Italie, te boo moytul ñuy defar fii suukar ci réew mi soxlaatuñu daal yenn nit yi dàq kay. Ma ne ko lan? Tribune naan man dàq kay fa yallaaxu. Intersyndical bi xam le ni fi mu ne li Sénégal làq ci suukar soo xam ni CSS lay daal di jógee bari na ba daal di jéggi dayo, te lii mani la Sénégalais yi mën nañ caa suukar a suukar ba saf-saf. Lépp luy xew-xewuk diine ci réew mi mani la mënees na ko cee suukar. Suukar si daal soo bëggee dégg dëgg bu Compagnie sucrière sénégalaise ci boppam doy na ci réew mi. Syndicat bi daal dina ni fàng dàng campagne bu production bu sucre 2025 2026 bi nga xam ne daal dina yokk ci production bu lu toll ci 140 000 tonnes. Booba Tribune yéen kaay naan man syndicaliste yaa ngi seen grève Ba maar day taali gannaaw ak mobilisation goo xam ne am nan ñoom fédération ba nee nan 77 jàpp 80 ci liggéeykat mani la ci réew mi bokk nañ ci boobu le manifester daal. Te nee nañu du fi ama dees na xoolaat fi mu ne ci lan lañ nar a tàbbiwaat ci temps sur soi naan man fi mu ne ña nga teg pression ba ci gouvernement ga ba maar day taali paaka ci pour daanaka lii moom diggante liggéeykat yaa gouvernement ga moo di giroog ña moo àndal naan ak lu mën a am fi mu ne takku nan ba dëgër ngéem bu mani la ba daal di dëgër fas yéene nag jaamaarloo gouvernement la ñu sàkku ci ñoom moom matale lu ko mooy làmbaay ñaaw ba maar day taali. Yéene kaay bi naan man front syndical bi xamle na ni dees naa mal ab conférence des secrétaires loolu lépp nag ngir xayma lii ñu jotagum def lan la daal di jur waaye tension ah fas yéene ñaabar ñaabari xool ci leneen lan la ñuy daal di tàbbi. L'info yéene kaay naan man moo di giroo nga naan mbir mi am na succès ah donte nag am nay xupp ak itam su ngeen ko fi defee xam waaye daal mat leen nan ko mani la def nañ ko daal. Tribune yéene kaay jox kàddu Babacar Mbaye Ngaraaf ma nga naan ña ngay jaajëfal Conseil constitutionnel ah ci lii mu daal di sauver Sénégal ci crise institutionnelle gu mitti. Babacar nga naan ña ngay xaar pôle judiciaire financier waaye tam of nag ñu daal di am gileeg cawarte ci affaire yi nga xam ne moo laalee ASER ak 8 milliards yu Bakel ya. Askan wi it la ñuy xaar moom moo di Assemblée nationale tàbbal géej loi amnistie ga. Sud Quotidien naan man fi mu ne day waxtu engagement ci lañ tollu gannaaw président sàkku ci conseil xalaatam conseil tàbbal géej fi mu ne président ci boppam la ko war moom moo di aj mbagg yi ci boppam liggéey. Walf Quotidien naan man fi mu ne day urgence su sénégalais yi moom la ñu tàbbal géej ba jëmmi jamono bataay goo xam ne gu mitti la am ci combaxtal ndawug réew mi état bi ci boppam daal di jël jafe-jafe ak sénégalais yi wékkandi ko daal le temps ñuy régler seeni jafe-jafe ba nuppi. Ibrahima Bakhoum analyste politique di xamle ni focalisation gii nga xam ne am nan ko ci enjeu yu pouvoir yi ma ngay soril politique yi nag ci priorité yi nga xam ne dëgg-dëgg mooy yu sénégalais yi ndax sénégalais yi seeni priorité mi ngi feneen ah jafe-jafe la ñuy dund waaye tàbbal nañ ko géej ba jëmmi jamono régler di seeni problème. Laas yéene kaay naan man lii problème la di ñaari xale jigéen ñu faat leen ci 2 fan ci réew mi wax jot na nag di naqar lu mani la pat pataaraluk état bu réewum Sénégal. Walf Quotidien naan man déggoo de urgence ci boppam lan daal di wékk ba jëmmi jamono. L'Enquête Quotidien naan man fi mu na daal Pastef mooy dund ay épreuve ci wàllu xaajaloo diggante parti bi wala nguur gi ku nekk daal yaay choisir bala saf kàngam yaa nga ñaabar ñaabari fekki président Diomaye moom Ousmane Sonko essentiel yu militant de base yi moo leen tëyee fi mu ne parti présidentiel gii ñu bëgg taxawal war a wane ni nag mën nañ soppi nguur ci force électorale. Laaj ba moom moo di ndax joxuñu Ousmane Sonko ci temps ci réew mi ndax mën na tabbi maire, tabbi député wala sax tabb président de la République. Booba Tribune yéen kaay naan man producteur yu Tiwaawan ya day ña ngay sàkku ay financement ngir wàññi seeni bor. Booba Samuel Sarr gannaaw atteem nga ak waa CSE te ñu relaxé ko ba maar day taali moom Samuel ma nga naan dëgg mooy njëkk te mooy mujj gàcc ak wax lu dul dëgg ak yàq der daal mënta am dëgg mukk ci kaw dëgg. Booba ndaw ya nekk ci département bu Podor ña nga wékkandi seeni activité ci nouvelle responsabilité di sàkku nag seenu njiit Cheikh Omar Anne mu bàyyi Amadou Ba. 22 ci tonne yu xaaj ci produit alimentaire yoo xam ne baaxul service régional d'hygiène bu diwaanu Louga day lakk na ko. Le Peuple Quotidien naan man booba président Macky Sall daal dinañ koy dalal ak honneur yi nga xam ni moom la warloo ca Pakistan. Yéen kaay bi naan man ma nga ñaabar ñaabari moom Sall di wut daal palu teef ca mbootaayu xeet ya. L'Observateur naan man ambassadrice bu France fii ci Sénégal day wax na madame l'ambassadrice daal di defi confidence ci biir yéenekaay bi. Yéenekaay bi naan man wax na ci extradition yi, wax na ci visa yi, wax na ci coowal Madiambal Diagne li. Madame l'ambassadrice wax na ci Caaroy 44, wax na ci français bi nga xam ne ñi ngi ko téye fii ci kasob Sénégal yi ci coowal borom ñaari tur yi. Madame Christine Fages yéenekaay bi naan man brisé na le silence daal wax na ci biir yéenekaay bi ma ngay xam le ni Sénégal lu muy gën di moom boppam ay relation ak France di gën di dëgër këcc. Moom ambassadrice bi naan ak lu mën a am bu ñu leen di laaj koppar ngir di leen di wutal rendez-vous ngir ngeen déposer visa yaa xayti mu laa jafe-jafe kayam na. L'Observateur naan man wax na de wax dëgg la ambassadrice bu France fii ci réewum Sénégal de wax yaa ngi ci biir yéenekaay bi lépp luy relation diggante France ak Sénégal daal dikkaat na ca nu mu gën a yaatoo tey dalal na xel yi lool ci yooyu la relation. Laas yéene kaay xëyee Sadio Mané mi nga xam ne ab génie la ci pelouse bi waaye tam nekk héros ci biti. Tribune Sport daal di dikk ci Kalidou Koulibaly mi nga xam ne raxasu na daal ba set wecc nee na mësta tabb benn joueur ci sélection mësul empêché beneen joueur it mu dugg ci équipe nationale ba ñu éliminé Sénégal ba tey. Kalidou naan guddi yi yàgg na tàng na miti nag lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.